Maaleykum mbokk yi ñu seetaan, tey ñu ngi fi nga xamante ne mooy Parcelles Unité 24, seet si benn kilifa bi nga xamante ne dafay yëngu ci wàllum faj. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu lay fay bu baax, waa ju baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Ay, sant bu baax.
Est-ce que mën nga ñu wax tur bi ak sant bi ak fii mooy fan?
Waaw, man de maa ngi tudd Ibrahima Ndiaye, ma gën a siiw ci Ndiaye Moubarak. Alors dëkk Parcelles fii unité 24, booru terrain ak APS bi, koñ Manga 2.
Maa ngi dégg.
Waaw.
Ibrahima Ndiaye, ñu ñëw fii seet si la tey, ñu dégg ni da ngay jaay garabu ngóora boo xamante ne mu mucc na ayib, doomu aadama yëpp teg ci seen bët. Est-ce que mën nga ñu ñëw tuuti ci garab boobu?
Waaw, loolu moom dama ci am kontaan ak mbégte pour tontu ci loolu, parce que lu ñu jël suñu waxtu la, liggéey ko liggéey mucc ayib ci anam bu mucc ayib, parce que li tax yaram doomu aadama moo dul caaxaan. Waaw, parce que yonent dafa benn wax, dafa wax képp kuy faj te amuloo ci xam-xam, nee na yow tooñkat nga. Donc garab ngóora bi, ngóora kese moo ko tax a jóg, parce que moom mooy suñu problème. Waaye li muy faj ci yaram, li muy faj ci biir, ci wàllu ballonnement, wàllu lekkuloo, wàllu li ngay lekk mu res, wàllu wàcce suukar, xorom, li ci nekk nit mënu ko wax garab bi.
Garab gi nga koy yónnee fu ne, muy dem fu ne ci àdduna. Tey jii nii, est-ce que garab gi bu ko nit di jël pour parce que garab wàllu sëy la.
Waaw.
Bu ko nit di jël ci sëy, est-ce que bu ko jëlul dina mën a sëy comme ni mu doon sëyee?
Complémentaire la. Xam nga suñu borom dafa ci Alxuraan, képp ku ñu bind, nu ngay jël âge dañuy wàññi. Kooku ñëpp d'accord nañ la. Ba ci sotti Yaasin, maanaam ki am 60, ki am 40 ans, li muy liggéey, bu ñu am 60 ans mënu ko liggéey. Kooku dafa yar mi ne ñu defar ko.
Léegi jeune bi nga xamante ni, parce que tey jii nii gis naa ne ay 18 ans ba 25 ans ñoo ëpp lu ñu koy jënd.
Waaw.
Tey ñooñu di ko jënd tey, est-ce que buñ ko utiliser tuwul dinañ mën a def seet?
Déedéet, parce que amul effet secondaire. C'est naturel. Yaram doomu aadama suñu borom daf ko bind mu doon bind boo xam ne bindu naturel la. Lépp lu muy jël boo dafa war naturel pour mu dimbale yaram bi, amul benn gaañ-gaañ. Su ko jëlul tamit du ko gaañ.
Léegi ki nga xamante ne dafa am faiblesse sexuelle, maanaam ngóoram wàññeeku, est-ce que tamit garab bi bu ko jëlee dina dem ba ngóoram ñëwaat ba mu bañ a utiliser ci garab?
Bien sûr, parce que dafa am ñett ñett. Laal nga point mu am solo. Dafa am lu ñuy wax impuissance sexuelle, am faiblesse sexuelle, am éjaculation précoce. Moo tax ma ne la dañ jël garab bi def ci 20 gàncax ak ñaar. Problème bi mooy deret bi. Sa deret su amee problème, sa organe day am problème. Ngóor bi du dox, lekk boobu du baax, nelaw bi du baax. Kii nag dafay filtrer deret bi, da koy raxas. Su ko raxas ba mu set nag, nit ki daa taxaw, lekk comme normal, nelawam normal, coonoom deñ, ngóoram fonctionné.
Kon fi mu toll nii moom, bu ñu jëlee garab gi def traitement ba mu jeex, moom dootul soxla garab gi, du wér na quoi.
Ca kàttanu Yàlla. Jamono ji li ñuy lekk moo baaxul. Lekkuñu lu naturel. Donc moom moo indi jafe-jafe te jamono maam yi toog ay problème ngóor kenn amu ko. Mais léegi jum mooy lekk bon bouillon yi. Yooyu ba baaxul ci yaram. Loolu nag nit ki nag ci boppam mooy fagaru ci yooyu. Waaw, parce que nit bu ñu lay dimbal da nga dimbal sa bopp. Waaw.
Léegi lan la nit mën a def tey jii nii ba nga xamante ni ngóora dootul dara, dootul ci wàññeeku ci kaw sa conseil yow?
Waaw, li may conseil nit ñi, ñu bay bouillon yi. Comprendre nga? Parce que benn docteur bu gën a mag, parce que damay def ak say docteur. Sama garab bi nii, ay docteur ay wax laay wax, damay bañ a wax rek. Mais ñi liggéey hôpital lañ koy jël. Nee na ma benn jumbo, kii docteur bu baax moo ma ko wax de. Nee na ma benn jumbo, 25 góor ñoo ko war a lekk. Te nee na am na danger 40 %. Parce que dafay rey globule, dafa di lottal. Kenn xam lu ñu ci def. Kon nit moom na faj boppam ba pare. Mu xool li muy lekk lan la. Bay bouillon yi. Ñaareel bi, bay lekk ay pat guddi, ay ceeb guddi, parce que biir su amee problème rek, organe dañu am problème. Mooy indi constipation yi. Dégg nga maam, bu lekkee bëccëg, ngoon mu xool yoo xam ne normal na. Lu mel ni ay xob, lu mel ni ay salade wala jën. Mais ay ceeb guddi wala yàpp guddi bu duuf, yooyu moom nit ki moo ci dimbale boppam.
Garabu ngóora bi tey jii nii boo ko jëlee, parce que gën na garabu ngóora yi gars yi di utiliser wala ay garabu olof yi gars yi di utiliser, ñu naan day indi ay problème hôpital, affaire rein ak nangam sangam. Est-ce que garab gi du indi benn effet secondaire ci?
Kay, foofu nag laay gën a taxaw. Li gars yi di wax garab wolof day joxe insuffisance rénale, benn côté mën nañ ko nangu, waaye benn côté duñ ko nangu. Mooy garab yi nga xam ne nit ki da koy day nekk pëndax mu di ko wonnu, war na ne garab boo xam ne cosaanam dañ koy lekk. Tey xoolal kii, ñu ngi koy defar ak 22 gàncax, 22 plantes. Danaa wax yenn yi, yenn dama koy nëbb parce que jamono moo jaxasoo. Am na petit cola, mooy bu Nigéria bi, Am na jinjar, am na xorompolle, am na jar, am na buy, am na ñambi, am na sab-sab nebedaay mooy xob bi, am na senja doom bi, xoox dooy xoox bi, am na ngolemal mooy doom bi, am na ñamaku ak yeneen ba muy 22 gàncax. Yooyu seen cosaan dañ koy lekk, maanaam petit cola cosaanam dañ koy sàqami won na ko, jinjar cosaanam dañ koy lekk, xorompole cosaanam dañ koy lekk. Kooku kenn werantewu loolu, nit mën na ko jël pënd bi jël ko mu nekk complément alimentaire dundal sa yaram. Waaye wuute na koo xam ne day jël reen wol ko ci machine daal ko def ci butéel, nit naan ko, ko mën naa lor nit. Parce que reen cosaanoom mooy maam yi dañ ko daan def ci butéel, def ci ndox, reen bi yebbi nga naan ndox mi sànni bant yi. Mais comme jamono dafa dox léegi, nit ñi dañ koy wol ba mu nekk pëndax. Kooku boo ko infusé, nit ki dafa wuti morceau bu fatt daal di ko segg ba mu set mu naan ko. Mais lii nit mën na ko jël mëq jàllal. Parce que la fa nekk composition bi, cosaan bi dañ koy lekk. Mooy yim leen lim, petit cola dañ koy yëy, jinjar dañ koy yëy, xorompole noonu. Donc benn gaañ-gaañ amu fa.
Est-ce que tey jii garabu ngóora bi ngay jaay, nit mën nga ko yónnee fépp fu mu mënti nekk ci àdduna?
Fépp ci àdduna, GP ñu ngi dem guddi ak bëccëg. Waaw, parce que nit yi xam nañ ko léegi.
Ibrahima Ndiaye dafay ñaan Yàlla wala dafa moom garabu ngóor rek lay jaay?
Waaw, damay def ñaari côté yi. Damay jaay garab ngóora, bon, wàllu ñaanu Yàlla ko faj la, wàllu faj la ci benn anam. Waaw, mais li ma gën a xamee moom mooy wàllu gàncax.
Est-ce que tey jii nii ci garabu ngóora kese yow ci nga yam?
Déedéet, damay yëngu ci garab yu bëri. Alors naa yëngu ci wàllu asthme, wàllu bronchite, mauvaise haleine, ak ñi nga xam ne dañuy tox cigarette ci wàllu nicotine. Xam nga asthme, nit dañ jàpp ni du wér. Te ñun fii dañ koy traité ba mu deñ. Xam nga mu wér de, même kuy jël pompe di pomper, ci kàttanu Yàlla suñ ko joxee traitement dafay dem ba dafay deñ.
Macha Allah.
Waaw, ci kàttanu Yàlla.
Ak yan lan ak lan?
Am na aussi mooy bi ngay séeni léegi nii. Bii moom lañ tudde Kayraba. Bii li ko tax a jox kese moom mooy wàllu estomac, ulcère, infection. Estomac ak ulcère bu gën a garaaw, kii boo ko jëlee ci kàttanu day deñ. Traitement bi ñaari flacon rek la jël, dafay deñ complètement. Cicatrice dootu ko yëgaat.
Macha Allah.
Moom moo tudd Kayraba.
Kayraba.
Donc voilà, donc ay gàncax la, da koy def ndox tàng daal ko jël. Alors bii nag moom la wax sànq, moom mooy wér. Lem la base bi ak xabat sawda ak yeneen garab.
Garab gu tudd wér moom doy na waar.
Waaw, wér la tudd moom wér dëgg la. Waaw, moom xel buy sonn, nit ki gaaw fàtte, daf koy dindi. Kiis la ci xale yi. Bu fekkee xale bu am 7 ans la dem 10 ans, asma la am, ñett lay jël. Da koy faj. Ki gaaw fàtte, ki xelam tëju, da koy ubbi. Non seulement dañu ko defar, mais dañ ciy jàng ay alxuraan, ay ñaan yoo xam ne day ubbi xel, day genre kiis la quoi.
Macha Allah.
Donc wér bi moom ñëpp xam nañ ko aussi. Garab bu efficace la.
Macha Allah.
Alors bii tamit daf ci bokk mooy pommade miracle bi. Bii beurre de karité la ñuy togg, def ci xabat sawda, def ci lu mat 120 000 quran lañ ci tari. Dafa am nu ñu koy defee quoi. Dañ ko ci defale, def ci ay produits wàllu cat seytaan yi, xale buy tiit guddi dañ koy see, def ci xabat sawda, def ci ay garab yoo xam ne ñu ñuy xam la ci wàllu faju rab. Bu ko defee ni kuy tiit guddi wala muy yëg métit bopp boo xam ne chaque ngoon la koy dal, su koy diwoo ci saa si day am jàmm. Parce que côté boobu tam beneen fànn la. Waaw, mooy nga xam ne jigéen ñi tout di jàmbat bopp buy metti, lu ñu yaakaar mu tas, lu ñu dugg mu yàqu, di énervé wu, da nga maam di chaleur seen yaram, di gént ñu leen di dàqee wala ñu nekk ci montagne wala léegi génte armée yooyu beneen phase la. Nga xam ne wala day nekk wàllu rab wala cat, moom daf ci gaaw bu baax a baax ak cuuraay la àndal aussi. Donc garab boobu ñëpp xam nañ ko, dañ koy yow niveau international.
Macha Allah.
Waaw, loolu moom gars yi xam nañ ko. Voilà. Donc
Ma gis benn bidon bu bële noonu, mel ni ndox la noonu, lan la noonu?
Waaw, kii ndox zam-zam la. Ndox zam-zam la, zam-zam la. Dafay bokk suñu faj. Parce que ndox xam ne dañ ko jox nit ki, am na garab yu ñu koy booleel. Donc zam-zam bi lañ jël def ci ñaan, def ko ci ndox Evian bi, jox garab muy jël mu koy baxal ak ndox zam mu koy naan. Lu bëri ci yaram da koy dindi. Mais loolu day fekk nit ki dañ ko consulter ba xam loolu moo nekk ci moom. Waaw, boobu benn phase wàllu phase rab la quoi. Voilà. Bi ñu topp na bii ñu ngi ko woowee sutura. Moom dafa jóg kese pour suturaal jigéen ñi. Dafa am jigéen ñoo xam ne bu ñuy sëy, lu ñu yëg ci métit mooy ëpp lu ñu yëg bànneex, lu ñu yëg bànneex. Donc bii daf ci baax. Sutura la tudd.
Dafay génn infection bi. Nit ki da koy jël benn kuddu ci 2 litres, baxal ko, sotti ko ci soo toog ci, mu gis muy génne saleté bi ci sexe bi. Non seulement da koy désinfecté, mais day defar sexe bi ba mu nekk sexe su jànq comme bu xale. Moom la ñuy fajee fibrome ak kyste ak myome. Bu fekkee ne fibrome bi jëlu volume boo xam ne dañ ko war a opérer, mais fibrome bi suñ ko opéré, nit ki war ñoo faju pour ba mu ñëwaat, parce que fibrome jàngoro bu dëgër bopp la. En fait suñ ko opéré, dañ koy lelli. En fait day xëm un an, 2 ans pour nit ki ëmb. Su ëmbul day ñëwaat, mais bu ñu ko opéré, bu ñëwee, bu jëlee lii cinq bouteilles, day scat, day dañ complètement. Bu fekkee ne rëyul, amul 200 grammes, ñun dañ koy traité ba mu deñ. Dañ ci am ay preuve yu dul jeex. Waaw, bi mooy sutura, bi mooy sutura. Donc mi ngi noonu. Waaw, bii nag cuuraay seytaane la boo xam ne ñu ngi koy defar ak 22 plantes ci garab yoo xam ne cuuraay seytaane la, def ci ay parfum seytaane yoo xam ne da koy suuru sax guddi. Bu dee dafay tiit guddi wala ñu koy jommal, da koy suuru. Même bu ko suuru dem ci mbooloo, képp ko normal setul, da ko du ko jege. Waaw, cuuraay bu garaaw la cuuraay bi.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, wala kulli xaal ñu ngi fi pour ñëpp daal ci mbaaxu Yàlla.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ñi nga xam te ñooy seen.
Waaw, di sant Yàlla, di gërëm ñëpp, di wax ne mbir mi mbir suñu borom la. Gàncax yi Yàlla moo ko bind, Yàlla mooy faj. Ñun dañuy sabablu jël gàncax bi ci xam-xam nag, léegi ko ak xam-xam, wéeru ci Yàlla, Yàlla fi tawféex. Mais garab bi moom ñeme nañu may nit mu ñam bu ko neexee. Bu fekkee ni ku ñu fekk si la muy am sig ne jël naa garab ngóor a sonn naa ci, dañ jël benn sachet bu ndaw, ah, ne ko joxe weexal loo am rek nga yóbbu lii, nga def essai, bu baaxul bul ñëw. Loolu def nañ ko ba tàyyi. Waaw, garab moom ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Garab bi ko soxla, incha Allah, boo ñëwee Parcelle unité 24 fii ci Acapes bi, koñ Manga 2, incha Allah di ñu gis, ñu fekk, wala incha Allah nga war ci numéro yi ngay gis ñu affiché, nga war ci numéro yooyu ci mbaaxu Yàlla, ñu taxawal sa service ba nga kontaan, incha Allah.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Merci.
Jërëjëf.